Waa kay, bu ko defee mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñii di téléspectateur Touba Vision, comme ni ñu leen ko waxee woon tey ci jullit àjjuma ji nga xamante ne nii moo sës ci màggaluk Daarul Moxti goog maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru, di kenn ki nga xamante ne nii it jàmbaar la woon ci yoon wi, waaye it bokk ci ñi nga xamante ni liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéeyal nañ ko lislaam, waaye liggéeyal nañ ko Seexul Xadim magam ja, ba mu sañoon koo dénk njabootam, sañoon koo wan ginnaaw, bàyyi koog lépp lu mu am ngir dal xel gu mu daloon xelam. Waaye ñu leen di fàttali ni rek ba fi Maam Mor Anta Sali bàyyeekoo, sëriñ bi ba muy donnu Ceerno la taamu woon ci njaboot gépp. Xëy na nag la tax mu taamu ko mooy da ko cee gën a déggal, waaye te gën koo jubu. Waaye donte rakkam yëpp déggal nañ ko te jubu nañ ko, waaye maam Thierno daa doon féeteem, te ku nekk la nga féetewoo am nga ci cër, waaye am nga ci sañ-sañ. Comme ñu ngi ci jumaay Daarul Muxti, ñu taxaw ak kenn ci Oustaz Mbow mi nga xamante ni bokk na ci ñi fay amal bayaan, bokk ci ñi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi dajji jàggi nit ñi, di leen delloo ci seen borom, waaye di leen xamalaat seen diine, waaye di yeesalaat saa su nekk di jëm ci lu mel noonu. Kon moom rek la ñuy taxawal, samp ay laaj jëmale ci moom ngir naka la gisee bis bi nga xamante ne nii bisu bi nga xam ne mooy bisu àjjuma bi sës ci màggaluk daaru gi, nga xamante ni kilifa yi nga xam ne baaxoo nañ leen a gis ñu daan jullee jumaay Tuubaa ju mag ja, ñenn ci ñoom sax ñëw nañ ngir barkeeloo leen ci àjjumay Daaru Muxti ji, waaye ngir njukkalee ko maam Thierno mi nga xamante ne nii mooy borom bis bi. Oustaz Mbow, ana nan nga gisee bis bi tey ak siyaar bi?
Jërëjëf waa Touba Vision, ñi ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di am mbégte lool ci sa laaj bi. Tey jii di bisu àjjuma bi nga xam ne moo sës ci màggalu Daaru Muxti, suba incha allahu taala di 15 ci Chaabaan. Mel ni nga ko waxee, ay bokki taalibe yu bari yu daan jullee Touba tey ji ñëw jullee fii ci jumaay Daaru Muxti. Loolu li may wane mooy Touba mooy Daaru Muxti. Daaru Muxti ab kër la ci biir Touba. Ni nga ko waxee léegi, Serigne Touba itam ak borom Daaru Muxti dadul yaari jëmm, jenn jëmm rek la. Noonu ko sëñ Moussa Ka leeral wax ni géej bu walee ci déeg basar ca dex ya ba muy ay bis kenn du xamee ndox yi, day mel ni mel ne ndox mi rek. Ndax lu nekk ci borom Daaru Muxti rek Serigne Touba moo ko ci def. Ba mu feeñee jamono moom la ko sëñ Mor Anta Sali jébbal, moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam, mësula taqalikoo ak moom. Lépp lu sëriñ bi bëgg, borom Daaru Muxti benn chiar la amoon wuy benn wekk, mooy lu sëñ Touba bëgg dana am, te lu ma sant dana ko def. Gis nga dëkk bii nga ñëw tey muy Daaru Muxti, bi ko borom Daaru sancee ci 1912 dafa metti woon. Fii nit dee na fi ba tàyyi ndaxu mar, di wax dama mar ba faatu. Bokkam yi dëkk Touba ak yi dëkk Mbàkke Kajoor dañoo ñëw fii ni ko xam naa ni fii bëgg nga koo dëkk, waaye yàlla da koo dogal. Danoo bëggoon sa kër gee ca Mbàkke Bawol ca Touba nga ñëw fa, wala sa kër gee ca Mbàkke Kajoor nga ñëw fa. Borom Daaru Muxti ni leen xamu leen ma, xamu leen sëñ Touba. Sëñ Touba lu mu bëgg dana am, te lu mu ma sant dinaa ko def. Fi la sax tey jii ba dëkk bi nekk deuxième agglomération, nga xam ne ginnaaw Touba dëkk bu ñu toll ci yoonu murit seetloo su ko. Région bi ñu nekk di région Louga it, dëkk bu ko ci ëpp ginnaaw Louga amu ci. Loolu way moo ko ci may. Daana wax moom borom Daaru di wax ni lu waay way am ca way, waaye way gum way ci ndigal may na ko tey ji way borom am ca way. Waaw, loolu boo déggee daaj bi mag yi bayti yi daaj ci Mawaahibu, te muy daaj bu boo ko déggee rek mu dellu si la Daaru Muxti, mag ñooñu la ko woon ni leen lu waay way daaju magi daaru, ni leen lu waay way am ci way. Loolu firndewu na, waaye way na ci ndigalul Sëñ Tuubaa ba mu may ko way tey jii di bis boo xamante ni àddina sépp day fekk si fii borom Daaru Muxti di ko ziar, di ziar sek njabootam. Tey it moonte li ci dolli ko mooy màggalu Tuubaa, xam nga ni Sëriñ baa ngi ko woote ci 1921. Diirub li mu fi nekk dañ ko daan màggal, li fi Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk lépp dañ ko daan màggal fépp ci àddina. Waaye bi sëñ Fallou Mbacké ñëwee ci 1948 ci la wax ne nag nañ ko ko wooteel Touba nga xam ne moom la gënoon a bëgg, ñun ñëpp di fi daje. Kon taarixub dajeek màggalu Touba ci 1948 la. Moon Cheikh Mouhamadou Fadil moom itam moo woote màggalu Daaru ci nisfu Chaban. Xam nga ni borom Daaru mi ngi fi jógee 24 Chaban di alxames, niti fan ak ñeent ci weeru Chaban di alxames la ni mel si réer sa soodaan, noonu la ko sëñ Moussa Ka indee. Niti fan ak ñeent yooyu nag lañ daan màggal diirub li fi Cheikh Mouhamadou Moustapha nekk, donte rawante wuñ lu bari. Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu ñëwee nag moo ni bés boobu day bisu naqar, kon nañ ko indi ci bis bi nga xam ni ca lañ daje woon seen mbégte yooyu, nañ ko indi muy bis boo xam ni bisu mbégte la, di bis bu rëy bu am taarix ni ko imaam waxee léegi. Bis bi dafa am taarix ndax képp kuy kàbbar di jublu ci Kaaba ga yaa ngi am ndigalul kàbbar jublu Kaaba ga ci guddig nisfu Shaaban. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jote woon ndigalul di julli jëme Kaaba ga. Xam nga da daan julli di jëme ci Baytul Muqaddas, waaye ci guddi googu nag ci la ko sunu borom xamale ni ko wala nu wallee nag xiblatan tardaha fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Boo demee ci masjidul xiblatayn da nga ko fa gis. Kon képp kuy kàbbar di jëmee ci Kaaba ga rek, guddig nisfu Shaaban muy màggalu Daaru Muxti mooy guddi gi nga amee ndigalul julli jublu penku. Di guddi gu màgg nag, gu bari ay tur, gu bari ay mandarga. Sëñ Moussa ko wax ci lu bari, xam naa foofu sax lay tëje. Dafa wax ni déglul ma dellu woote nisfu Shaaban, waaju ko woor màggal ko laq ridwaan, ndegam xamoo fi laylatin mubaaraka ca suuratu duxaani laa jël njàmme ka. 15 ci baraxlu mooy bis ba ruu yay faasaloo di raglu, ruu gu xaloo fekk déwén ci duniyaa guddi keroog lay faasaloo ak safaan.
Guddi keroog la Yàlla naan Ridwaan gaawlu bi wunte tey jinaan, seedeel ni jéggal naa ci barke bis bi mboolem jullit ñëpp bi kulison bi topp ma kenn kenn benn bàkkaar, jéggal naa ñëpp ne maa di xafaar. Daal di yebal malaaka naa ko yéeneel ni lu ma waay ñaan tey ma may ko la mu ñaan, ngir guddi gii mooy laylatul miha, guddi farog bàkkaar mi ne nisa, ngir guddi gi mooy laylatul bara, guddi goreel jaam ñi bi lestisna, mooy laylatul rahmat wa ridwaani wal barakati màggalug Shaaban. Kon bis la bu sell boo xamante ni Yàlla na ci Yàlla defal tawfiix ak taysir. Yéen itam ñu ngi leen di bégge lool, di ñaan Yàlla nañ ko teew ay déwén yu bari, barke Serigne Touba, barke borom.
Oustaz, mu mel ne tamit am naa benn laaj bu ma bëgg a suruxal foofu, muy responsabilité bi nga xamante ne ni maam Thierno amee woon na ko. Maam sëriñ bi nit ki doy ko ba mu dénk ko ak njabootam, waaye bàyyi ko njaboot gi dem woon ko ginnaaw, xelam dal ci ba mu dikkaatee it mu am ci maanaam li tubaab naan satisfaction, maanaam lañ ko dénkoon mu def ci lu kawe njort. Maanaam responsabilité boobu, nit ki nga xamante ne ñëw na di taalibe daaru, di siyaare si daaru, est-ce que jotut mu am personnalité bu mu incarné ci responsabilité wu maam Thierno?
Ah kay, borom Daaru Muxti Serigne Touba da ko wóolu, wóolu ko moo tax mu dénk ko li mu ko dénk. Wóolu ga it mooy moo njëkk ci moom, def ci moom li nekk ci moom lépp, ndax ba mu feeñee sëriñ bee jëkk ci moom, sëriñ bee ko jàngal, def ci moom li nekk ci moom lépp, wóolu ko moo tax mu may ko. Keroog bi muy xëyee Mbàkke Bari mu dénk ko ak njabootam, dénk ko yoon wi. Xam nga ñu bëri dañuy wax naan sëriñ bi daa wax ni ko dénk naa la Yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno. Ñu bëri baat boobu mel ni dafa xaw a décision, waaye bu fekkee sëriñ bi waxu ko da ko jëf. Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Mamadou Lamine, mais sëñ borom daaru la leen dénk. Kaamilu sëñ Modou Moustapha ma nga fekk sëñ Tuubaa Gabon. Ablaye Ndour jóge Gabon ñëw fii, bi muy dellu sëñ borom daaru ni ko booy dellu ma yóbbante la, jox ko addiya yu bari, boole ko kaamilu Cheikh Mamadou Moustapha bu mu bindal loxoom. Cheikh Mamadou Fadil itam borom daaru ko mottali, sëñ Moussa ko wax na ko, Cheikh Mouhamadul Moustapha ma dib xalifa, Ceerno ko jàngal ko kan nawleem deefa, Alaaji Fadiloo nga woon fa Mbàkke, Ceerno ko mottali bi xëy chakki. Lii sëñ Moussa Ka da ko wax.
Dama ciy déggee ne la sëriñ bi gisoon ci maam Thierno ba dénkoon ko njaboot gi, Cheikh Modou Moustapha bi mu ñëwee da koo tari, ndax ay jafe-jafe dafa amoon ci wàllu raay bi, wàllu jumaa ji, te dafa mel ne njàmbaarteeg borom daaru la Cheikh Modou Moustapha wane ci liggéey.
Moo ndab lu ne lam def rek, bitel bu ne lam def loolaay xeeñ ca saañ ba. Kon dafa mel ni li borom daaru def ci moom loolu moo feeñ ci bi mu jëkkee wutu Serigne Touba, jànkonte jafe-jafe yu metti, waaye fexe ba lijjanti lépp ci ak dal, ci ak tey, coow jibul, bal tàkkul, dara def. Loolu Cheikh Mamadou Moustapha daf ko def, roye ko ci waajuram borom daaru. Ndax xam nga ni borom daaru Muxti bi fi sëriñ bi jógee xëbal nañ ko wet gu ne, wax nañ ni tubaab yi daan nañ war seen i fas, yor seen fetal, ñëw jiital ko ba ci àll bi di ko xëbal, waaye bu ñëwee da leen di ree rek, da leen di muuñ rek, muuñ googu da leen a jaaxal. Loolu itam dafa mel ni ca la Cheikh Mamadou Moustapha copié bi sëriñ bi jógee 27 mu taxaw ginnaawam, indi raay bi, taxawal jumaa ji, yaatal yoon wi ba mu yaatu. Mel na ni kon loole ci njàngaleem borom Daaru Muxti rek ci la nekk. Ñu ngi lay
Ba tey ci njàngaleem borom Daaru Muxti ñëw nañ ci ki nga xam ne mooy Cheikh Modou Moustapha ci njàmbaare gi, waaye mu mel ne it Sëñ Fàllu moom it dafa bokkoon ci élément yi. Te it bi mu dikkee dafa am lu am solo lu mu def, dafa yokk jumaa ji, indi marché Ocass, nga xam ne dafa mel ne ñoom ku ci nekk rek la nga roote ci borom daaru dafa am benn ligne éditoriale boo topp, da ngaa topp sa yoon boo xam ne lii bala borom daaru tàggatee ba noppi da ngaa ñëw di ko tracé, te ku ci nekk bokkoo sa morom ni ngay tracé. Sëñ Fallou, gis nga fi mu ne daanaka jumaay Tuubaa gis nga ni mu ko def, indi marché boo xam ne ci la ñuy yaxantoo ngir nangam. Te it borom daaru mi ko yaroon booba jamono jooju dëkkam bi tolloon na ci bi ngay wax sànq nit di fi mar di laaj ndox ba faatu. Waaye sëñ Fallou bi mu ñëwee dafa waxoon ay wax, ay ràgg mott dara direet yu mel noonu. Kon dafa mel ne maanaam sëñ Fallou borom daaru def na ci moom, waaye delloowaale na ko njukkal, delloowaale njukkal yoonu murid gépp, ndax bi mu dikkee soppi na lu bari.
Ah kay, sëñ Cheikh Mamadou Fadil dafa jàngale am njàngale moom ku di murid rek am nga ci roy, ci aw bind woo ci war a mën a jànge, ndax moom mën naa bàkkoo ni maay njabootuk sëñ Tuubaa, mën na koo bàkkoo bu wér, waaye loolu da koo teg fee daal di bind. Xam nga waxi mag moom, mag fu mu nekkul ay waxam da ko fay wutu. Bi'tu bu nu wate bil iraad la wax, jaay naa sama njureel gi jënd ko taalibe, te boo ko nangoo jox naa la ko addiye. Ci la ko sëriñ bi xamal ni nag falaa tu'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun joojee tax sëñ Fallu kuy roy ak taalibe rek mën nga ko roy ci moom, ndax xoolul woon njureel ga, xoolul woon lépp, da koo jaayoon jënd ko ak taalibe, war na ko wañu ko joxe ko addiye. Loola nag moo ko may lii lépp. Waaw, kon ndekete mbir mi ci taalibe rek, yàlla na nu Yàlla def ñuy taalibe yi sëriñ bi yu dëggu, yu sëriñ bi nangu sunu taalibe. Waaw, ñu ngi sant di gërëm, waaw, di leen jox dig daje ci kanam tuuti rek, incha allah dinañ dajewaat ci kër borom daaru ngir gën a yaatal.
Incha allah. Jërëjëf mbokki téléspectateur Touba Vision, mu nekkoon sunu gan, di sunu wóolare, di sunu sopp, di sunu xarit Oustaz Mbow lay wuyoo, nekk fii ci fi nga xamante ni mooy jumaay Daarul Muxti, di fi amal, bokk ci ñi nga xam ne ñooy amal bayaan yi saa su nekk, waaye di jàmbaar saa su nekk rek muy amal liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñoo koy amal. Gis ngeen ni nga xamante ni noonu la déroulé, wax na fi wax ju am solo, indil nañu borom Daarul Muxti ak sëriñ bi, waaye indil nañu borom Daarul Muxti it ci liñ ko doon laaj mooy diggante borom Daarul Muxti ni mu tàggatee Cheikh Modou Moustapha ba Cheikh Modou Moustapha mën a am sañ-sañu roy ci borom daaru bay taxawal ab raay ak yi ni mel. Cheikh Modou Fadel it gis nañ li nga xamante ni jot nañu koo tënkal ci moom, waaye gis nga saa su nekk rek noonu lay demee. Borom daaru géej la, Loo duy duy taxut mu jeex. Moo tax dañuy daal di yamale li wala taxawandi foofu le temps que rek incha allahu taala ñuy doxantuwaat ci biir jumaa ji ak di leen dégtal yenn ziyaar yi nga xamante ni moo tukkee ci bisub àjjuma ji. Ni ngeen ko gisee ci image yi, mbooleem kuy kilifa rek ci yoonu murit tey ñëw nga teewee bis bi, teewee àjjuma ji, waaye it des na ndax bis bi yemut tey, des na ba suba incha allahu taala. Ni ngeen ko baaxoo ànd ak seen télévision Touba Vision, plateau yi am solo yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi leen koy dégtal, te nga xamante ni boobu léegi ñu ngi koy leen koy dégtal saa su nekk rek fii ci Daaru Muxti, day wéy di am saa su nekk ba fii nga xamante ni mooy guddi ba ci li nga xamante ne ni mooy suba ci bisub màggal gi nag, ñu toppal leen siyaar yi ba la nga xamante ni mooy ci cérémonie officielle ba, ñu ajee fa la nga xamante ni loolu lañ fay ajee ci liggéey bi incha allahu taala.
Ma jooy la Seex Ahmadu Awa Balla, baayam ba faw xoon ca kër Maam Balla. Ma jooy la Seex Muhammadul Habibu, baayam ba moo pon njëriñ am ciibu.
Ba dañuy jóge ci ab dëkk di ñëw ci dëkk, am na nu ñu war a comporté woo ci wàllum yar ak teggin jëme ci wàllum tali bi.
Waaw, loolu li ma ciy dénkaane rek ci kaw ndigalul sëriñ bi muy xalifa bi, Sëriñ Bassirou Anta Niang, yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te may ko wér. Sëriñ bi dafa bëggoon képp kuy ñëw rek nga indaale ab yar bu mat sëkk ak ay teggin. Noonu moo ko waxee, nit ki dafa war a roy ci fàttaliku Maam Thierno. Boo fàttalikoo Maam Thierno ci roy ko nag, da nga xam ne kon bokkoon na ci ay jikkoom mooy yar ak teggin ak wormaal doomu aadama. Ndax doomu aadama dafa rëy ci yàlla, rëy gum rëy ci yàlla nag moo tax yàlla bëggut kenn kuy sobantal wala kuy doyadal doomu aadama. Te kon yéen suñ mbokki chauffeur yi, ñi nga xam ne ñoo yor transport bi, bokk na ci respecté doomu aadama, bokk na ci wormaal doomu aadama. Nga xam ne ki nga sëf mu jëm si fii te xol bu rafet ak yéen ju rafet laltaay ko, muy bëgg a ñëw siyaare si Maam Thierno, bëgg a ñëw ànd ak ñun bisu Maam Thierno bi, dafa bàyyi ak njaboot, bàyyi ay soxna, bàyyi ñu ko yaakaar, responsable la. Waaw, ginnaaw dafa bàyyi njaboot, bàyyi ñu ko yaakaar, yow it ngay nekk bàyyi ak njaboot, bàyyi ñu la yaakaar, war ngaa mën a daw ndànk, war nga ko traité ndànk ba doo ko toroxal man ba ngeen agsi ci jàmm. Ndax jàmm moom nit ki moo koy sabablu, suñu borom fekk ko ca. Waaw, waaye képp koo xam ne da ngaa def noo xamante ne nu la neexee rek la dawal nu la neexee. Ah, la Sëriñ Fallou waxoon, kotub Sëriñ Fallou ba mooy daw ndànk dal ndànk, wala nga ne néeg bu ne tacc, bu ne tacc nga ne teg, su ne yàng nga ne yong, mooy kotub Sëriñ Fallou boobu. Mu nekkoon ku am xam-xam te xam àdduna. Code boobu bu ngeen ko jëfandikoo, yàlla mën naa indi ñëpp ñu dem ñëw fi ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, te kenn du lor kenn, kenn du gaañ kenn.
Laaj bu mujj bi rek xam naa moom mooy gis nañ sumb rëy wi nga xamante ne sëñ Bassirou Anta Niang sumb na ko, muy jumaa ji nga xamante ne mooy moom lañu fas yéene sololaat meneen mbubb ngir yeesal ko mu gën a méngoo ak jamono. Naam sax méngoo na ak jamono, waaye mu gën a méngoo ak ni nga xamante ne noonu la ko sëñ bi bëggee. Lan mooy message bi ngay lancé jëme ci yeesalum jumaa ji?
Waaw, yeesalum jumaa ji, ku ne xam na ne tabax jàkka lu am solo la ci biir lislaam, moo fondement lislaam. Jàkka moo doon université bi nga xamante ne ci la lislaam taxawee. Fa lañ daan jàngalee, fa lañ daan former arme ba, fa lañ daan tànne njiit yi, fa lañ daan waxtaane mbiri àdduna yépp, fa lañ daan wéetale yàlla yépp. Moo tax mu am solo ci lislaam, mooy néegub yàlla. Fii buyuutin adina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismuhu. Benn néeg la yàlla digle ne nañ ko tabaxal ci àdduna, muy jàkk. Kon ku toll ne suñ borom ak màggaayam, bu nee nañ ko tabaxal benn néeg ci àdduna, néeg boobu warta yem ak néegi mbindeef yi, ci wormaal ko, ci rafetal ko, ci fonk ko. Loolu tax sëriñ bi it naal bi mu njëkk a naal mooy jàkk, ndax sëriñ Tuubaa loolu la njëkk a naal moom it. Moom mooy lim gënoon a bëgg ci àdduna mooy jàkk. Waaw, ñaanoon na ko ca ba muy nekk maa yomba, ñu xatal ko fa, muy def ay bant di ko yëkkati, ñu daaneel jàkk yooyu, yàlla faye ko jumaay Tuubaa ak jumaay Njaareem. Kon jumaay Daaru it ci yim faye Serigne Touba ci la bokk. Kon képp ku bokk ci njabootu Serigne Touba rek, wala nga di jullit, war ngaa participer ci jàkkay Daaru Muxti ba mu méngoog li nga xam ne mooy ñaanuk Serigne Touba googee, jàkka yooyu ko suñu borom may.
Jërëjëf Serigne Abdoul Khoudous Mbacké ibnu Serigne Bassirou Anta Niang, ñu ñaan way juróom ak yow mi ak mboolem taalibe rek ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon mbokk yi, muy moo nekkoon laaj yi nga xamante ne moom lañ doon laaj jëmm ji sell ji di imaam tey ji jiite ci jumaa ji di jumaay Daaru Muxti. Ngeen dégg li nga xamante ne moom mooy kàddu yi mu wax ci xutba bi, waaye ñi nga àndoon ak ñi nga xamante ne moom moo di Touba Vision, ñoom itam ñuy site internet boo xamante ne kenn dootu wéranteet seen taalibe, ak tamit RFM Mbacké gi nga xamante ne ñoo lëkkaloo ak ñoom ngir fas yéene liggéey Lépp jaar yoon. Kon Cheikh Tall la woon ci technique bi, Serigne Koso Guèye ci assistance bi, waaye nuyuwaat bu baax a baax mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ñooy waa Touba Vision. Madiop Sylla moo ñu féetal fële ca diwaanu Touba ngir jàllale wax ji moom yomb lool. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ci kanam tuuti ci yeneen i invité, waaye ci yeneen i plateau yoo xamante ne day am fii ci Darou Mouhty fii ba dimanche lay doon, ndem soob na Yàlla. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Seytaana rajim. Ginnaaw ban sante Yàlla sunu borom, julli ci yonent bi salaay salaam, di gërëm Serigne Touba Xaadimal Moustapha, Serigne Mountakha yàgg fi te ànd ak wér, di gërëm xalifa général bi nga xam ne mooy xalifa Daaru mu Serigne Cheikh Anta Niang. Yàlla na saa borom oyofal yan bi ci kawam te may ko wér ak kàttan li nga xam ne mooy première màggalam li nga xam ne moom la toog ci jal bi. Ñoo ngi ñaan mu doon téeméeri màggal yu muy woote. Di sant borom daaru bu wér a wér, di jullik àjjuma gi nga xamante ni tey ku fi dugg ku nekk sa yaram araamal na sawara, ndax Bamba moo di Ceerno, Ceerno moo di Bamba, ndax bisu daaru bi ñëpp a ko namoon, ñëpp a ko xiifoon. Kon fi mu ne yal na nu Yàlla may wér ak wérle. Di ñaan su yoon yi nga xamante ne doomu aadama yaa ngi ñëw, Ceerno tuur ci tali yëpp ndox mu sedd. Ku ne na nga dikke woon, Yàlla nga dikkee jàmm, delluwaate jàmm ak i tuyaaba ak i xéewal. Di sant Yàlla bu wér-wér, ndax bis bi ñun amuñu lu dul Ceerno, ñun amuñu lu dul Serigne Touba, ndax Serigne Touba dane man Bamba di Ceerno di man, ndax ba muy dem ci géej gi moom la joxoon Baaraak Moustapha ak Fallou. Serigne Touba tukki tukki bu yàgg lool, maam Thierno Baara tawat ci ne day dem, maam Thierno Issa Faati daan ne man Yàlla suñu borom te nga ma ciy rus, ndax saa mag ju baax ji nga xam ne daa ne ci géej gi wàccee maak tuut tànk yi, kon te ngaa jël saa waajur yi di soxna Faati Isa kenn wala ci sama tuut tànk yi di kenn. Ndax kon xam nga ni Thierno moom dafa gore, dafa gore, déggaloon magam ju baax ju tedd jooju, di bàyyi Serigne Cheikh Anta Niang, di bàyyi Serigne Abbas, bàyyi Serigne Abdou Khoudous, di xam ne Touba di daaru, daaroo di Touba. Kon am nañ mbégte ak kontaante ci bis bii, di ñaan suñu borom defal ñu ci ay tuyaaba ak i xéewal ak i ngëneel, ba yéen ñi nga xam ne yéenay caméraman bi, suñu borom may leen wér ak kàttan, suñu borom defal leen i xéewal, may leen wér ak wërsëgu yaatu ak liggéeyal Serigne Touba ba faaw. Di ñaan daal ajuma ji yàlla na doon téeméeri ajuma yi ñuy teewee. Sant nañ Yàlla bu wér a wér, sant nañ borom daaru bu wér a wér.
Bu ko defee sëñ Abdourahmane mi ngi ci biir jumaa ji, ñu taaxirloon ko rek ndànk. Sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdoul Khoudous moom maam Thierno borom daaru, kooku moo bindoon ne xubbul xadimi ala suudaani muftaridun isaara suuda min risul mudihina, moo daan wax naan bëgg Serigne Touba farata la ci borom der bu ñuul. Kon kooku moom la ñuy xaarandi ndeysaan, incha allahu taala mu génn fii nga xamante ni mooy ci jumaa ji, ñu bokk dégtal leen ko rek ngeen xool ko, mbokki taalibe yi siyaar ko incha allah, saafanteeg jëmmam ju tedd jooju. Fii ci jumaay Daarul Muxti ñu taxaw ak kenn ci sunu mbokki journalistes yi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi taataan ay xibaar ak di taataan lépp luy njariñ tey tukkee ci dëkk bi di Daarul Muxti. Ñu taxaw ak kenn di Serigne Moustapha Dieng nekk RFM, ñu bëgg a taataan leen ci ay kàddoom. Naka la nga gisee li nga xamante ni mooy ajjuma yi Daarul Muxti ji nga xamante ni ñenn ci kilifa yi nga xamante ni waa kër borom Touba lañ, dañ daan ko jullee jumaay Touba, waaye ñenn ñi ñëw nañ ngir barkeeloo ci Sidi Ibrahim, daal di ñëw tey fii ci Daarul Muxti di ko fi jullee. Ana ban yëg yi nga am bi nga gisee image yi ni mel?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam fu mën di nekk ci àdduna bi, rawatina yéen waa Touba Vision ñi nga xamante ne yéen a ñuy taatan seen micro bi ngir ñu fas yéene yëkkati leen ci kàddu jëmee ci askan wi, ngir ñu nab nabi ci am xel, jéem a xalaat lenn lekk li ñu war a xalaatee jëmee ci bis bi tey. Di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér yaram, waaye noonu lay ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gépp, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi, ñu mag ñi, ñu ndaw ñi. Waaye ñaanal baax a baax Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ne moom mooy toogee jotaay maam sunu maam Ibrahima, maam Thierno Ibrahima Ndamal Darou, Yàlla may ko gudd fan ak wér yaram ak mboolem njabootam. Tey nag di bis boo xamante ne bi ajuma yëpp am solo, waaye ajuma tey ji fii ci Daaru Muxti moom mën nañu wax ne ajuma ju am solo la ci biir Daaru Muxti, ndax ajuma la joo xamante ne dafa sës ci bisub maam Thierno Ibrahima di màggalu Daaru Muxti di suba. Te ajuma kenn ku ne xam ne li ko Yàlla jagleel moom rek la ko jagleel, ndax al jumaatu huwa moom mooy sayyidul ayaam, moom mooy sangu bis yi. Sang gi mu nekk sangu bis yi ba pare nag sës ci bisu maam Thierno, loolu beneen affaire la. Nga xamante ne ajuma julli ji tey teewee nañ ko fii ci jumaa ji, kilifa yi bëri teew fii, ku ci mel ne Serigne Mamadou Mahfous Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom Serigne moom Soxna Maymuna moom bindu Xaadimul Mustafa teew na fi léegi, ak yeneen i kilifa yoo xamante ne ci buntu gi buntu bi lañ jaare, sëñ Bass xel comme ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo lépp li koy waral moom mooy dañu xam dëkk bii di Daaru Muxti nekkul ab dëkk boo xamante ne dëkk la bu génn ci Touba, waaye Daaru Muxti benn dëkk la ci biir Touba, day mel ne benn quartier la ci biir Touba. Te ñoom xam nañ na nga xamante ne noonu la maam Thierno Ibrahima Ndamal Daaru toppe woon ci ginnaaw Serigne Touba, waaye fi ko Serigne Touba tegoon ñoom itam xam nañ ko, ndax Serigne Touba bi muy dem ci géej gi lim bàyyi ginnaawam foor na ci moom, ndax lim gën a fonk la bàyyi ci moom, la bàyyi ginnaaw muy Touba.
Waaye lim gën a fonk la bàyyi ci ginnaawam muy njabootam. Lim gën a fonk la gën a bàyyi ginnaaw moom muy li nga xamante ne moom moo di taalibe yi. Waaye lépp daf ko jël dénk ko maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru. Ki dénkaane du gone, ki ñu dénk du gone. Ki dénkaane tamit mat na, ki ñu dénk mat na. Ndax gisantewaat Serigne Touba ak maam Thierno Ibrahima moom la ñuy màggal. Ndax gisantewaat la boo xamante ne bu fekkoon ne benn manqué te am na fa rek kersa dana am. Ndax Serigne Touba bi muy dénk maam Thierno mag ñaa ngi fi. Te maam Thierno tamit yan bi diisoon na ci kawam disaay boo xamante ne def na góorgóorlu gum man ngir yan bi bañ a naax saay. Waaye gis nga bi Serigne Touba ñibbisee lim ko dénkoon dara méjjiwu ca, nam ko ko waxee noonu la ko defee. Ndam loolu noonu la ñuy màggal tey jii. Waaye tamit ndam li nga xamante ne maam Thierno am na ko ci ndénkaan li ko Serigne Touba dénkoon mu sàmm ko na mu ko war a sàmmi, ndam loolu la ñuy màggal tey ji. Kon mu nekk loo xamante ne bis la boo xamante ne bisu promotion la ci at mi. Na ñëpp xam ne bisub jaamu Yàlla la. Fu waay mën a nekk jaamoo ko fa gën na. Waaye boo dikkee fii ci Daaru Muxti nag li la war mooy li maam Thierno Ibrahima gënoon a bëgg moom mooy julli, nga di julli. Waaye li mu gënoon a bëgg muy alxuraan, ngay jàng alxuraan. Li mu gënoon a bëgg mooy nga saraxe wala nga def lépp lu baax ngir mën a dundal sa bisu màggal. Ñu bañ ko def ci ay caaxaan wala ñu def ko leneen loo xamante ne bisu promotion nga yàqule ca. Jàpp naa ne loolu nekk na loo xamante ne lu ñaaw la. Kon nañ gën a xam ne daal bis la boo xamante ne bisub jaamu Yàlla la, bisub delluwaat suñu borom la, ndax bis bi borom moo ni toll muy maam Thierno Ibrahima Ibra Faty. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Serigne Touba.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fayal ci barkeb Serigne Touba. Ba léegi rek dañuy desandi ci yenn taxaw seetlu ci diggante maam Thierno ak magam ju baax di Seexul Xadim. Mu mel ne lépp loo xamante ne nii nit ki waggaree na ko Touba, bu ñëwee Daaru Muxti war naa continuer ni ni mel. War a bàyyi xel teggi ni te xam ne Touba mooy daaru, waaye daaru mooy Touba. Ndax la sëñ bi da wax naa ajda xonk an tajaaloo daara tuxaa fil ilmi wa diini, mënoo ci génn Daaru Muxti. Benn quartier la ci biir dëkk bi. Kon nit ñi nañu bàyyiwaat xel fi nga xamante ni moom lay ñëw. Waaye beneen bi ci des mooy est-ce que jotut ki bàyyi yitteem ñëw di siyaar si ki nga xamante ni moom mooy maam Thierno, di nekk nit ku responsable, ku Serigne Touba attana bàyyi ak njabootam, waaye nekkul borom fit ba sañoon a dem Ndar wuy jël Serigne bi. Kooku ku ñëw tey ci bisam loo ko war a royee?
Loo ko war a royee, xam nga dañuy wax ne inda zikri saalihiina tanzilu rahma, bu ñuy fàttaliku gaa yi baax yi yërmande suñu borom yi day wàcc. Ba tax na bisu tey bii ba nañ ko boole ci loolu. Kon ki nga xamante ne dafa am pas-pasu ne damay màggali, la ko war mooy innamal a'maalu binniyaati, jëf joo gis rek mu xam ne yéene ji moo ci ëpp solo, mu yéene dem jariñu ji. Ni mu war a kii aji Makka ni mu amee pas-pasu ne damay jóg di aji, ndax jaamu Yàlla yëpp gis nga ne yéene mooy base ba, julli sax yéene mooy base ba, jàpp yéene mooy base ba. Kon màggal si Daaru Muxti sa yéene moo war a nekk sa base bi nga xamante ne moom ngay sukkandiku. Soo dikkee nag nga doog a jëf nag ci cër yi. Jëf yi cër yi mooy lan? Lu mel ne di julli, di woor, di jàng alxuraan, di def lépp loo mën a def ci ibaadaat yi nga xam ne cër yoo koy def. Waaye daal yéene ji moom mooy pas-pas bi nga war a àndal, mooy jàppal ne da ngaa war a sell, yaa ngi jëm ci bërëb bu sell, yaa nga war a jëf jëf joo xamante ne jëf ji sell la, ndax ki ngay jëfali du gone, ka koy doon jëf loo ba mu dañ ñu koy jëfal kooko du gone. Kon jàppal ne yow mi ñëw boo dee gone sax da nga war a jéem a nekk mag, jëf-jëfi mag, ngir xam ne Daaru Muxti dëkk la boo xamante ne amut ak différence Touba, ci biir Touba la nekk, Taif la ci biir Touba rek.
Kii ñëw daal na sédd ki muy fekk si.
Na sédd ki muy fekk si, sédd ki nga xamante ne moom moo tax ñu ko fi fekk si muy Serigne Touba. Ndax dama jàpp ne jaamu Yàlla fu ñu ko defee baax na, waaye dëkk yi nga xamante ne seen borom Yàlla daf leen a gërëm, foofa tamit jàpp naa ne defe fa jaam Yàlla mën na faa am ab yool, mën na caa yokkoo. Kon Daaru Muxti nañ bàyyi xel ne dëkk la boo xamante ne dëkk Serigne Touba la, dëkk Maam Thierno la. Ndax sëñ Bassirou Anta Niang mii nekk fii ci Daaru Muxti, Serigne Mountakha lay diglu. Bu ko Serigne Mountakha ne woon fanaan si Touba tey du fanaan Daaru, ndax taalibe ga ak gëm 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 ne Serigne Mountakha mooy Serigne Touba. Kon ñoonu ñu gëmee ne Serigne Mountakha mooy Serigne Touba, gëm ne sëñ Bassirou Anta Niang mii moom mooy Maam Thierno Ibrahima fii ci dëkk bi, nañ gëm ne Maam Thierno Ibrahima mi ngi ci dëkk ba léegi, ndax xam nañ ne yaaral xafaaya bi xëy nañ xal bi zahiratan xamaa yu sahidi ma tax akinaati mi ngi am. Ñoom góor Yàlla yooyu am nañ bëti xol yoo xamante ne lu waaye def ci dëkk bi, muy lu baax muy lu bon, danañ ci teg seen bët, muy lu ndaw muy lu mag, danañ ci teg seen bët. Kon nañ ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla doole tënk, Yàlla doole ñoo sàmm ban def lu neex borom dëkk bi, ba mbokk ci ñi nga xamante ne ñu muy gërëm lay doon. Yàlla na Yàlla may ñu màggal ko ci jàmm, def ko ci ni nga xamante noonu la ko bëggee, ta'zimuhu bi sunnatin, ñu def ko ci sunna si nga xamante noonu la ko bëggee, te ñii ñëw ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Ñu dénkaat suñu mbokki safoor yi, ñu gën a xam ne bis bi du bisub xëccoo xaalis, du bisub jongante ci ndaw ak dàq dawal. Nañ daw ndànk ak si ndànk, loolu mooy ndigal li, nañ daw ndànk ak si ndànk te xam ne Daaru Muxti soriwut, jegewut, ça dépend ci yow mi dawal rek. Jàppal ne li la code wax soo ko jëfee di nga agsi ci jàmm, waaye jàppal ne boo ko jëfee dee mën ngaa loru loraale ña nga àndal. Kon nañ def ndànk te xam ne Daaru Muxti moom fi mu nekkoon déplacé wut, mi ngi fi mu nekkoon ba léegi. Région de Louga bi mu nekkoon ba léegi du ko génn. Kon nañ def ndànk te xam ne incha allahu rabbi bu ndawee ndànk danañ agsi, suñ dawee bu baax danañ agsi. Yàlla na Yàlla agsi ñëpp ci jàmm. Touba Vision nag Yàlla dolli leen a doole taxawu ba fii ñuy dégg site internet yu mag yi ne yéen, Yàlla gën leen faa yóbbu ngeen gën a kawe ci barkeb Serigne Touba. Lépp loo xamante ne Serigne Touba nga koy séddale.
Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen ngeen dem ba toll ne télé yi tubaab yi ñuy déglu dégg ca ci biti, TV5 ak yu ñu demee. Yàlla mën na ko, ndax Serigne Touba lépp lu baax fa moom la baaxee, lépp lu jag ci moom la jage. Kon Yàlla na Yàlla jagal ci barkeb Serigne Touba. Di jégalu ñëpp, di sant ñëpp.
Wala Yàlla nañu Yàlla jagal. Waaye ma am lu ma bëgg a laaj lu ndaw nga tëjee ko, mooy Serigne Bassirou Anta Niang toogam ci xilaafa gi, yeesal gi mu yeesalaat jumaay Daarul Muxti, waaye xam-xam bi mu wonewaat, nga xam ne am na sax ay lu mel ne wàllum mbind mi ngi ci doon yëngu te doon ko préparé. Nan nga gisee taxawaayam ci ni mu bëgg a dajale waatee njaboot gi, bëgg a yeesalaat yi fi ci ayam gi?
Waaw, xam nga sëñ Bassirou Anta Niang, ñun li ñu taarix net li ci moom rek ñu koy gis nii mooy que ne jëmm la joo xamante ne préparé maam Thierno Ibrahima Dama Dar la woon, ndax Serigne Touba ak njabootam kenn ku ci nekk say mbir day mel ne basang gunu ràbbu teg ñu tàllal rek, saa bu ko kenn dikkee la tàllal la mu war a tàllal ma tolloog moom, loolu rek lañ koy jàppee. Waaye nañ xam ne sëñ Bassirou Anta Niang préparé way maam Thierno Ibrahima la, parce que li tax mu nekk préparé maam Thierno Ibrahima moom mooy kenn ku ne xam na ne maam Thierno niñ ko nettali ci xam-xam, kenn ku ne xam na ne xam-xam ci moom la wàññi koo, ndax Serigne Touba ko jàngal. Ku Serigne Touba jàngal doo gone, ku Serigne Touba jàngal xam nga ne xam-xam ci yow lay wàññi koo. Kon bi moom sax avant muy nekk xalifa bind na ab téere boo xamante ne ci loxoom la ko bindee, muy téere boo xamante ne siiw na ci daaru, ñëpp xam ne kon borom xam-xam la, muy gëstukatu xam-xam. Bi mu toogee ci xilaafa gi mu xam ne fu Yàlla fu dëkk bu lislaam am symbole ba nga xamante ne moom la ñuy xàmmee dëkk ba mooy jumaa, mu jël bëtam teg ko ci jumaa ji ngir fas yéene yeesalaat ko, soppi mbub mi nga xamante ne moom la daar moom la jumaa ji amee, mu sololaat ko meneen mbubb mu gën a yees mii, te xam ne ndax liggéey bi moom kenn ku ci nekk ci ñoom boo accès la nga cay def day nekk loo xamante day mel ne dañ la koy sol. Maam Thierno moo leen di wax ne def leen lii, bàyyi leen lii. Kon lii xëy na
ñëw jëfee waxi sëñ Muntaxa bu mu laal suuf.
Bu mu laal suuf, bu mu laal suuf, ñoom ñëpp la. Fi ne nii gis nañ ne ñoom gaa yi baax yi muy góor Yàlla yi, ñoom seen wàllu bopp jëm lañ yoo xamante ne li ñuy def seetuñu ci ku jàpp, seetuñu ku jàpput, seetuñu ko contre, seetuñu ko tàccu. Li ñu bëgg moom mooy li war a am mooy ñoom daal li ñu gëm mooy Yàllaa leen digal danañ ko def comme nañ ko nam ko bëggee. Kon ñu delluwaat sant leen, gërëm leen. Dafa mel ne sëriñ mi ngi génn.
Waaw.
Damaa xalaat Sëñ Abdourahmane Mbacké mooy yi nga xamante ne ñuy dugal ba ci fi ne mi ngi ci internet bi, YouTube, foo bind turam ñu génneel la ko.
sëñ Abdourahmane. Telegram da ngay dem def sëñ Abdourahmane.
Téere boo bëgg mu jàngal la ko comme na nga ko bëggee jàngee ci olof, mu mel ne da ngaa dem ca daara ja mu tëralal la ko. Loolu lépp day dellu ci li ma la waxoon sànq, xamal la.
Loolu nag daa mel ni liggéeyu mag ñi am na solo, ndax sëñ Abdourahmane daa mel ni mës ta génn, jàngi jiwul ci ay naar, fréquenté wul yenn milieux yi, te ku ñëw mu jàngal.
Ci loolu li koy waral mooy dañu xam ne fii nii ci Touba ak Daaru géeju xam-xam la goo xamante ne mi ngi ball ci diggante ñaari côté yëpp. Képp koo xamante ne Yàlla dogal na xam-xam dong ñor la, nga bëgg a xam lu mu néew néew ak lu mu bari bari, soo fi demee ci benn dëkk bu mu ci mën a doon, da nga fa fekk borom xam-xam yoo xamante ne bu fekkee da ngaa bëgg a jàng alxuraan ña nga fa, soo bëggee jàng arab ña nga fa, soo bëggee jàng anglais ak français lu mën a doon ña nga fa. Ndax day delluwaat ci Serigne Mountakha yitte ji mu am ci xam-xam. Waaw, moom la ñuy séen ne muy ñëw, muy jëm joo xamante ne xëy na soo ko ne jàkk li tax gaa yi sax gàntal waxtaan wi, wax ji baaxawul loolu, ndax tamit jëmm la joo xamante ne moom amul jot sax ci kii bi. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla daal na fi yàgg, ndax ñun gis ko nii rek doy nañ sëkk. Waaw, gis gi nii rek doy nañ sëkk, ndax jëmm la joo xamante ne jàkkaarloo moom rek leneen lay def ci suñu jëmm yi, ndax jëmm la joo xamante ne xëy na buñ jàkkaarloo moom jëmmam ju sell gi.
Kon mu mel ne sëriñ baa ngi noonu di génn, sëriñ Abdourahmane Baharul Ilm, muy géeju xam-xam.
Mi ngi génn, mi ngi génn, mi ngi génn noonu.
Ñu may nit ñi rek.
Faaw mu am embouteillage. Cofeel gi la, gars yi dañ koo bëgg, taalibe yi ñoo ko sopp, moo tax ndax almar maa man ahabba, looloo am, almar maa man ahabba. Nit ki ku nekk rek kam bëgg rek lay sopp. Fi mu toll nii ñii ñëpp kenn ku ne waxewul sa sagom, ñii seen cofeel la ñuy doxee, ñii seen cofeel ci sëñ bi ba ngir jéem koo jéem a aar ba xëy na nit du daanu ci kawam ak yooyu la ñuy waxee. Moo waaye ñoom ñëpp ñu bokk benn bëgg-bëgg, ki ñu bëgg mooy sëñ bi rek. Kon ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli koo sàmm ci barkeb Serigne Touba, ba nga xamante ne lim fas yéenee liggéeyal maamam Serigne Touba ci yoon wi, Yàlla dina ko may mu fekke ko, waaye mu defe ko noo xamante ne gis nga gars yi portable yi, kenn ku nekk ñu jël sa portable di jël ay image ngir lan boo demee sa kër ngir man di fàttaliku bis bi nga jàkkaarloo ak moom, ngir nga mën a xool jëmm ji sell ji nga xamante ne moom moo ci nekk. Kon ñu ñaan Yàlla daal Yàlla fayal nu ko, Yàlla mayal nu ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ci barkeb Serigne Touba. Yàlla na Yàlla dolli koo sàmm, Yàlla na Yàlla dolli koo may fan wu gudd ci barkeb Serigne Touba. A digal gaa yi bak Mbàkke yàgg fi, loolu nag yàgg na fi, ndax ci jamono Cheikh Mamadou Fadal la ñu wax naa maam yàgg fi. Waaw, loolu lépp nag xëy na di ñaan ko xam di tàllal leen loxoy gaa yi Fu waay nekk rek nga tàllal loxoom mu ñaan, ndax ñaan gi kat am na ci solo, ndax jàpp na ne suñu borom moom ñoom ñi ñoo ñu ko gën a jege. Ñoom lañ gaayeen lañ jëmm lañ yoo xamante ne fu ñu fekk fu leen fekk ñi ngi jaxasoog seen borom. Kon ñoom fekk fu ñuy ñaane day am solo. Ba tax na kon ñu ñaan rek ci barkeb Serigne Touba mu yàgg fi lool nag, moom mii na fi yàgg lool, na fi yàgg lool. Yàlla yàggal taxawaayam, xam-xamam bii nga xamante ne moom lay wasaare ci àdduna, Yàlla na ko Serigne Touba rusi xam-xam boobu yàggal ko fi. Ndax xëy na bëri na ñoo xamante ne gindikoo nañ ci moom, comme ni nga ko waxee sànq. Du ma ne ay murit kese, du ma ne ay taalibe yi Touba kese, waaye ci àdduna bi sax am na ñoo xamante ne ci yeneen tarixa yi lañ nekk, ñu ngi jël ay xam-xamam di ko jëfandikoo ngir seen dund àdduna jàkk ak seen alaxira. Muy symbole boo xamante ne kenn ku nekk ëmbal na ko ak cofeel. Kenn ku nekk xam na ne doo ko dégg sax mu wax lu jëm ci àdduna. Mosuma dégg boog wala mosuma gis image am bu ñu génne muy wax lu jëm ci àdduna. Lépp lu muy wax ci am njàng ak njàngale rek, ci xam-xam lay wax. Yàlla loolu la ko xiir. Kon ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doole taxawu. Di ñaan màggalu Daaru Muxti gii ñuy màggal suba, Yàlla na Yàlla dogal mu doon atam mu njëkk, mu dundaat ay téeméeri at fekke ko ci barkeb Serigne Touba. Yàlla mën na ko, sañ na ko, ndax moom mooy faalu li maa yurid. Amin ya rabbal alamin, amin. Kon ñu Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Kon sang bi moom daal mi ngi noonu.
Ñu daal di waaw, moom kay xam naa dañuy daal di taxawlante noonu rek, day xoolaale li nga xam ne mooy image yi nga xam ne moom la leen seen télévision Touba Vision di dégtal fii ci jumaay Daarul Muxti ji, nga xam ne dégtal na leen mbooleem kilifa boo xamante ne nii jaar na fi tey te ñëwoon julli si fi. Kii ñu leen di dégtal saa si tembe mooy Serigne Abdourahmane moom Serigne Abdoul Khoudous moom Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Moom lañ leen di dégtal nii, ngeen gis ko mu taxaw ñaanal taalibe yi, waaye di siyaare képp ku ko feeñu mu xàmme la, dana la jox yitte, dana taxaw nuyoog yow, saafonteeg yow. Boobu ba léegi xam nga ne biñ ko téewee ci bunt bi xaw naa diire, waaye lépp rek ngir cofeelu taalibe yi ci seen digganteeg moom. Ndeysaan sëriñ baa ngi noonu ci wata bi, ndeysaan taalibe yi di siyaar. Bu ko defee rek taalibe yi xàll, ñu daal di xàllal sëriñ bi. Incha allah ñu leen di jox nag dig daje li nga xamante ni moo des ci plateau yi nga xam ne moo fi am fii ci Daarul Muxti, ndax liggéey bi yamut tey, yamut fi mu ne, ndax plateau yaa ngi wëy fii ba suba incha allah, ba ca njombaxtal la di cérémonie officielle bu màggal gi. Incha allah lépp lu fi am rek, jàppale ne presse sénégalaise bi, waaye plus particulièrement Touba Vision, danañ leen ko dégtal incha allahu rabbi. Kon bu ko defee sëriñ baa ngi noonu rek di tàggatoo. Kon bu ko defee rek ñu jox leen dig daje incha allah ci yeneen waxtu ak ci yeneen jotaay incha allah. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.